Laan bikum yéen murid yi, faa bëgg ngeen dellu ci Yàlla ak njàngalem ku tedd ki Xaadimul Mustapha. Du samay kàddu, xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke moo ko wax, jaare ko ci làmmeñu Sëriñ Bass Abdou Khadre mi yor kàddu yoonu murid niki démb ca cérémonie officielle u màggal ba. Indépendant yéen a kaay ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na Sëriñ Muntaxa xalifa ba fa xamal fatwa. Turbine yéen a kaay na ko ñetti message moom la xalifa bi joxe. Yaw seetal. Fa sant taalibe yi ñu respecté ndigal, fa sàkku tamit ci askan yoonu murit ak kilifa yi état bu Sénégal ñu nas ay pexe waajal fukkeelu màggal yi di ñëw nekk suñ kanam, maanaam 10 at ci kanam màggal yi fi war a am yépp fa bëgg ñu jóg ci tey ngir waajal ko. Yor yor yéen a kaay ne màggal gu mag gi, màggal ak ku tedd ki, màggal ak Tuubaa ren gi fa jeex ci ay ndigal ak jàmm. Source a na ko ndigalu al Muntaqa bokk na ci fexe tamit sàmm digle ku tedd ki Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek mooy caabi buy tax ñoo xam ca ndam. Taalibe yi tamit fa ñoo wuyu wooteeb xalifa bi. Sud Quotidien ne fa xoote jàmm ak dal ci réew mi. Le Soleil yéen a kaay ne màggal yi di ñëw nag, défi yi nekk suñ kanam ñu war koo lijjanti mooy na xalifa ba fa xoo état bu Sénégal na ko faa bëgg nga waajal bés ni ki tey ngay tàmbalee waaj màggal ak déwén gi, déwén jéeg gi, déwén taati jéeg gi ba 10 atu màggal yi di ñëw. Gouvernement bi mel ni ku naan ko sang bi ñun kay noppi nen, lépp lu ñu diggee fii ci Touba fañ koy def. La ñu defagum Touba nag ñoom gouvernement bi mooy fa ñoo inauguré daloo commissariat bu bees police, lépp ngir yokk kaaraange dëkk bu sell ba. Indépendant yéen a kaay na ca cérémonie officielle u démb ba état bi moom it fa xoote dal ak ànd nekk benn. Info yéen a kaay na ko faala ci yokk état bi kay fa assumer ay responsabilité am ca suba teel fa mel ni fañ ko dëggal ne ñoom lépp loo xam ne manqué na, maanaam lu doxut ci màggal gi, lu ji njaaga ñooy njaag. Enquête yéen a kaay ne message u état bi ca màggal ga xam ngeen mooy lanam, fa ñuy anticiper, maanaam màggal yi war a ñëw, problème yépp fañ ci taxaw balaa màggal gee ñëw, naka noonu accident yi ak ñàkku kaaraange gi. Makhtar Cissé, jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi, kàddu yi la yëkkati démb. Yaw seetal. Fa caa yokk moom Makhtar Cissé na soxlaatuñu ay kàddu yu rafet yu neex a dégg, déedéet, ay jëf lañ soxla fi mu toll ni, te ñoom état bi ci loolu lañ fas yéene nekk. Fa caa yokk na njiit réew mi Jomaay nitu kàddu la, lépp lu mu wax fa koy def. La mu wax nag moom jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi Abdoulahad Ndiaye mooy ñi nga xam ne fa ñuy faatu ci kaw tali bi fa jàpp na jaaduwut ci accident yi ci yoonu màggal gi fa war a dakk. Ma ngi ko waxee ca L'Observateur. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew Makhtar Cissé fa ko feelu ca Vox Populi ne dara mënta expliquer accident yu bëri yi nit ñuy faatu ci màggal ak Touba gi. Lii yéene kaay ne Touba sax ñoom fa ñoo bëggatut gis nit ñuy dee ci kaw tali bi ndax màggal yi. Les sëkk yéene kaay ne màggal ak ren gi nag 630 milliards moom la jural koom-koom réewum Sénégal, waaye li ci ñuul rek mooy 20 doomu aadama ak ñaar fañ cee faatu ñàkk seen bakkan. Info yéene kaay na ko faala ci yokkal 600 doomu aadama ak 85 fañ cee am ay gaañu-gaañu. Accident yi nag ñi ci dee bëri na ñoo xam ne ay moto lañ amoon Jakarta. Jëwriñ ji di Makhtar Cissé fa wax ak police yi, takk der yi ngir ñu gën a ànd ak parlu, ñàkk caaxaan ak def seen liggéey, war a nekk tamit ay royuwaay. Vox Populi ne lim yi gën a mag ci màggal gi xam ngeen mooy lan? Lu ëpp 630 milliards moom la màggal gi jur ci koom-koomu Sénégal. Lu ëpp 6 million doomu aadama ñoo demoon màggali ji. Lu jege 10,009 kaamilu alquran moom lañ fa jàng. Point actu yéen a kaay ne état bi ak Touba fa ñoo attaqué ñàkk teggi nag maa tey gi nga xam ne fa lëmbee réew mi, te loolu baaxut. Serigne Bass ak Makhtar Cissé fañ koo ñaawlu. La mu ñaawlu moom Mamadou Lamine Dianté, jëwriñ ju ñu dénk wàllu xëy, mooy ne biñ màggalee ba pare ca suba sa altine, xam ngeen na du férié, waaye Dianté nee na man faa seetlu ne jëwriñ gi ma jiite presque altine kenn xëy si wut, 10% ñoo xëy si, 179 liggéeykat xëy si wuñu woon, te nee na loolu du dëgg du yoon. Moo tax ñoom ñëpp bu ñëwee faa leen di jox bataaxalu leeral lan moo tax ñu ñàkk liggéey si. Ma ngi ko waxee ca Source A. Info yéene kaay ne biñ màggalee ba ca suba sa altine, maanaam démb, Ndakaaru Njaay fa mel ni férié la woon laa wax. Ndakaaru Njaay fa yaraax, Ndakaaru Njaay fa rànq, maanaam xamut presque benn nit, embouteillage oto amut fa, mbedd yi fa na warang. Yéene kaay bi ne Dakar kay démb comme férié, du Dakar rek de, Sénégal diiwaan yépp fa ñoo rànqoon yaraax ndax nit ñi fa ñoo demoon màggali ji. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne njiit réew mi Diomaye Faye li tax mu war a wax leeral coow li nga xam ne fa juddu ci yokku mandaam bi def ko 7 at. Falilu Kundul moo ko wax ca Source A. Wal fajir yéen a kaay mel ni ku naan ko am na lu gën a nekk farata 100 000 yoon lu njiit réew mi Jomaay war a wax taw ba léegi waxut ci yokku mandaam bi 7 at. Loolu moom ñëpp xam nañ ne amut fu mu mën a jaar ba def ko, waaye li mu war a def moom Jomaay mooy joxe datu élection yi, maire yi, wote njiitu gox-goxaat yi. Fi mu toll ni fa war a jàpp date bi wax kañ la, su ko defee parti yi mën koo waajal. Te fi mu toll.
toll ni fa jot lan lay xaar? Fa war a génnee décret yi. Ka génn démb dem ca kasoog Rëbës ga, jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon, maître Moussa Sarr, Turbine yéen kaay na fa bàyyi ba guddi 21 heures mu dem ca kasoog Rëbës ga, te fale na bett yëgalul leen ko de. Lim ci jublu nag mooy xool ña ñu tëj ca kaso yi nañuy tëddee, teglante bëri waay guñ bëri ca néeg ya, mu gisal ko boppam. Su boobaa fa ci jël matuwaay. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Sénégal fa fori new toog nañ Coupe d'Afrique gu jigéen ña. Sénégal fa jël jaaxaay 0-0 mook Maroc. Réew mi tàggat yaram moo ñu ko xamal. Fa caa yokk nag na Patrick Vieira fa mel ni juboo na ak fédération Sénégal bu football ngir nekk entraîneur bu Sénégal. L'Observateur mel ni ko naan ko: ah, est-ce que loolu dëgg la? Faa jàpp na xibaar boobu wérut de, ndax ba démb ci guddi minuit Patrick Vieira toogut ak kilifay fédération bi. Kon naka la juboo mën a amee? Te sax faa la ci yokkal leen de, Omar Daf moom mën naa nekk entraîneur bu Sénégal de. Waaw, jege na lool nag. Hervé Renard moom, kooku moom jeex na, c'est fini, dootu nekk te entraîneur bu Sénégal. Les ce que yéen kaay moom fa ñoo xamal ne dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr ak 17 doomu aadama yi nga xam ne bokkoon nañ ca dossier ba, ku ci mel ni Wally Seck ak Ibrahima Ba, ak dossier boobu fi mu toll nii fañ koo boucler, pare na. Yéen kaay bi ne yaakaar nag yëf yi fa fi doxee jeex rek. Laneen lu jeex mooy enquête bi attekat premier cabinet bi doon xamal ci mbiru góor jigéen yi, Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé. Les ce que yéen kaay moo ñu ko xamal. Vox Populi ne 6 weer la ñu amal enquête ci mbiru góor jigéen yooyu. Léegi nag avocat góor jigéen yi wax nañ leen ne yëf yi pare na, mu des nag ñu jébbal yëf yi procureur. Su ko defee bal bi ci ay tànkam lay nekk, fay kajjak fay placé. Yéen kaay bi nag la ñuy toppee ñoom Pape Cheikh Diallo nag mooy mbiru góor jigéen, góor ak góor yu doon sëy, ak xànd def lu bon, ak wàll nit sida ci maatay, ak setal xalal ju lewut, ba ci mbiru dorog. Ba tax GP yéen kaay ne hée, Pape Cheikh Diallo faa ko jàqal de, ay daan yu métti moo ko nar a yoot. Réew mi yéen kaay ne doomu Maam Makhtar Gueye bu jigéen bi ñu jàppoon, fi mu toll ni fañ ko setal ci mbiru lesbienne, laneen lañ koy toppee, waaye jigéen ak jigéen yu doon sëy boobu moom dindi nañ ko fi mu toll nii. Libération moom fa ñoo xamal benn jàngalekatu arab, maanaam oustaz, fañ koo fekk mu xaru, takk boppam bay lange, faatu, ñàkk bakkanam. Allah, yëf yaa nga amee ca unité 19 Jaxaay. Fa ñoo wax nag ne moom fa xamoon problème mu xel boobaak léegi 4 at a ngi nii, mu mujj xaru ndeysaan. Kon xàndutoon ak sagom. Képp ku yambu di matt doo ànd ak sa sago. Ku weddi laajal Laas yéen kaay. Fa ñoo xamal ne ay yambu yu dagg fa ñoo topp di matt ba rey ñetti fas, fa ñoo matt ba gaañ ñeenti doomu aadama yoo xam ne xaw tut ñu dee, fa ñoo xam sens. Yëf yaa nga amee ca Podor. Waa ma ne benn matt-matt yambu, inna lillahi, lu ko gën a saf de xamut. Léegi yambu yu bëri nag buñ la sëmee fa ñuy dugg sa bakkan beeg sa nopp yi, fu ne la ñuy jaar, fañ lay rey. Yambu daal bu taxutoon lem gu neex gu baax ci wér-gu-yaram gi nga xam ne fañ koy defar, konoon jarutoon Yàlla di bind yambu. Fa ñoo soxor te fa ñuy reyee.